Kon niñ ko waxee léegi rek, moo di ne jàkka buñ ko tabaxee, dañ ko tabaxal nit ñi, rawatina jullit ñi, ngir saa bu ñu déggee ak noddu, kenn ku nekk la nga doon bàyyi, la nga doon def nga bàyyi ko ngir dem ca jàkka ji julli waxtu juróom. Su dee ajuma nga bàyyi lépp loo doon def ñëw ci julli gi, su julli gi noppee nag nga delluwaat ci yitte. Kuy ñëw ci jàkka nag dafa war a jàpp ne ci néegub Yàlla la jëm, te koy gane ji kum fonk dana ko waaj bu baax a baax balaa dem. Moo tax ñu bëgg nag kuy dem ci jàkka ja wala ci jumaa ji mu fexe ba sàmmonteeg teggin yi nga xam ne Yàlla moo ko santaane ngir kuy dem ci jumaa ja wala ci jàkka ji mu bàyyi ko xel bu baax. Mooy nga waaj ci sa kër, muy sol yére ya nga xam ne yére yu jag la, yére yu set, sangu cangaayul janaaba soo ko mënee def, nga waaj ci sa kër jàpp, sol sa yére, laal gëtt bu fekkee am nga ko. Su ko defee nga daal di dox jëm ca jàkka ja, ànd ak dal, ànd ak ko wekk, ba ñu nekk di waaxu wala ngay daw, waaye nga dox doxin wu ànd ak dal, ànd ak yar, ñëw ci jàkka ji, teewlu la ñuy wax ci jàkka ja, teewlu ilimaan ji xutba, ànd ci julli gi ba julli gi mat. Suñu borom nee na yéen doomi aadama yi, bu ngeen dee dem ci jàkk, na ngeen ànd ak waajtaay wu mat sëkk, na ngeen ànd ak waajtaay wu mat sëkk, ndax ci néegu suñu borom ngeen jëm. Bokk na ci teggin yi ñu war a sàmmonte ci jàkka yi mooy fexe ba ñoŋal jàkka ji ci lépp loo xam ne ni lu salte la. Jàkka nit da ko war a gën a fonk ci néeg ba mu dëkk, bu mu fa bàyyi lépp luy salte, bu mu ko fa indi, su ko fekkee tamit na fexe ba jële ko fa. Loolu ci ni ñu war a sàmmonte ak jàkka ci la bokk. Waaye tamit fexe ba booy dugg ci jàkka ji nga bàyyi xel ne sa tànku ndijoor nga jiital, saa booy génn ci jàkka ji it nga jiital sa tànku càmmoñ. Kon booy dugg ci jàkka ji nga jiital sa tànku ndeyjoor, boo dee génn nga jiital sa tànku càmmoñ. Soo duggee ci jàkka ji tamit nga bàyyi lépp loo doon def te doonu lu am njariñ, muy waxtaan woo xam ne bariwul solo nga bañ ko waxtaan ci biir jàkka ji, diglu loo xam ne amul solo nga bañ ko def ci biir jàkka ji, waaye nga toog di tudd Yàlla, wala ngay jàng alquran, wala nga jàng xasida, wala ngay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala su fekkee ne mënoo ko nga toog di xalaat màggaayu Yàlla ak kaweem. Waaye jàkka kenn du fa toog wala jumaa di nekk di diglu loo xam ne amul njariñ, wala ngay yër loo xam ne amul solo. Niki noonu tamit bokk na ci li ñu war a sàmmonte ci jàkka it mooy bañ a lor kenn. Boo nekkee ci jàkka, bu lor nit ci wax, bu lor nit ci jëf, bu lor nit ci xet. Moo tax ñu bëgg koy dem ci jàkka ji moo ànd ak xet gu neex. Kon kuy liggéey ci barab, la muy liggéey laaj yaramum taq wala mu laaj mu am xet, na bàyyi xel na muy dem ci jàkka ja, na fexe ba wut lu set loo xam ne nii bu demee du lor kenn ci xet googu. Niki noonu tamit bokk na ci teggi ni ñu war a sàmmonte ci jàkka it mooy boo nekkee ci jàkka nga bañ yëkkati sa baat, maanaam wax ndànk. Soo mënta ñàkk a wax nga wax ndànk, ndax niñ ko xamee ci àddina rek, kilifa ak diina bu ñu dem wala kilifa ak àddina bu ñu dem, ku nekk day ànd ak dal, da ngay déglu. Kon nag ku nekk ci néegu bi Yàlla na bàyyi xel ne néeg bi mu nekk moo gën a kawee jataay bu mën a doon jataay àddina yi. Su ko defee mu suufeel baatam, su dee wax na wax lu munta ñàkk te bañ a kaweel baatam. Bokk na ci tamit ci tegginu jàkka it mooy fexe ba sàpp yi di jub. Loolu dafa bokk ci li matal julli gi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dee leen yamale sàpp yi, ndax bu ngeen ku dul yamale kat sàpp yi di dëng, loola day waral ak juyoo di am ci seeni xol, Yàlla leen dëngale du ngeen mën a ànd mukk. Kon fexe ba sàpp yi di jub, kenn ku nekk jàpp ne yaa ko war a defar, doo xaar sax ku la koy defarloo. Loolu ku nekk da koo bàyyi xel ci ñun. Saa boo ñëwee fexeel ba sàpp si jub, bu ñu taxawee bala ñoo imaam day kabar, nga fexe ba sàpp si nga nekk mu jub, ba ñu am benn dëng-dëng. Bokk na ci teggin yi tamit, bu dee ajuma dañuy bëgg nit ñi di teel a julli ji. Su digg bëccëg xasee jot Muy waxtu wi ñuy wax une heure jamono yi toll, nga jéem a dem ci jàkka ji, ndax ku gën a teel a dem moo ëpp yool ci ki mujj dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki njëkk a dem kooku mi ngi mel ni koo xam ne dafa jël giléem gu rëy rëy mu saraxe ko. Ka ca topp day mel ne ku saraxe aw nag. Ka ca topp day mel ne ku saraxe am xaax mu ami béjjën. Ka ca topp day mel ne ku saraxe ginaar. Ka ca topp day mel ne ku saraxe aw nen, ab nen. Ki ñëw nag fekk imaam bi tàmbalee xutba, fekk na malaaka yi taxawoon ci bunt bi doon bind ñiy tudd ñiy julli si, fekk na ñoom ñu lem seeni kayit ba dem. Kon ñu bàyyi xel ne ajjuma bu jotee lu nit mën a teel a ñëw, bu tisbaar bi maanaam bu digg bëccëg xasee jot, une heure xasee jot, nga waaj dem julli ji moo ëpp tuyaaba nga toog bañ tàmbalee xutba. Soo ñëwee tuyaaba jëpp daf lay raw, mu dese la yoolu julli ga ak xutba bi. Ñaareel ba tamit mooy toog ci jàkk di xaar ñuy julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne boo toogee ci jàkk di xaar ñuy julli, yaa ngi mel ni kuy julli, li fekk defoo nag safaan wala waxoo safaan. Kon toog bi nga toog di xaar ñuy julli rek, Yàlla daf lay booleeg ay malaaka yu lay ñaanal, di wax: yow Yàlla jéggalal jaam bi, yow Yàlla yërëmal jaam bi. Te fekk yow yaa ngi toog rek, mën na am sa defoo dara. Kon yàkkamti gu ëpp gi tamit jëru ko. La ngay toog sa kër te defoo yitte ju ko jar, nga ñëw toog ko ci jàkka ji di am tuyaaba, malaaka yi di la ñaanal njéggal ak yërmande, loolu moo ko ëpp tuyaaba, moo ko ëpp njariñ. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la ci jàkka yi. Niki noonu tamit bëgg nañ ku toog ci jàkka yi mu bañ a jël ay baaraamam di ko ràbbale, maanaam jël ay baaraamam di ko róofale, ndax loolu xeetu fo lay niru. Ca jàkka day barab bu tedd, dañuy bëgg bu fekkee ne yoroo sa kurus wala yoroo looy jàng, nga toog rek di xalaat ci màggaayu Yàlla ak kéemtaanam. Waaye bu nekk di foq say baaraam wala ngay ràbbale say baaraam wala ngay fututu wala yu mën a, waaye nga toog toogeen wu dal, toogeen wu jekk wu ànd ak yar ak teggin. Niki noonu tamit bëgg nañ ku nekk jàkka it mu toog xaar ba julli gi jeex. Maanaam loo yàkkamti yàkkamti nga xaar ba ñu julli ba imaam bi sëlmal, bu sëlmalee na ba nga sëlmal, su boobaa yow mën ngaa dem. Waaye léeg-léeg nit ñëw ci jàkka yàkkamti daal di julli ak julleem rek daal di dem, wala sax mu far dem du xaar julli gi. Loolu ëpp naa def, loolu daray àdduna jëru ko. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne julli moo ko tee dem ci ay soxlaam, Yàlla dina ko fajal, dana ko barkeelal ci julli gi, barkeel ko ci ay soxlaam. Waaye képp koo xam ne soxlay àddina yi moo dox sa digg julli ba taloo julli, Yàlla du barkeel ci julli gi, du barkeel ci soxla yooyu nga dem. Kon julli mooy fondement bi lépp, te julli nag fi ñu ko gën a santaane mooy ci jàkk, barab bi ñu rëdd ne lii Yàlla lañ ko moomaleel, nga defee fa jaamu Yàlla gi foofu moo gën nga def ko feneen fu dul moom. Kon ñi dëkk ci dëkk bi ak ñi dëkk ci li wër dëkk bi, nañ xam ne jàkka ji ñi ko tabax, tabaxuñ ngir seen bopp, waaye dañ ko tabaxal ngir jullit ñi, ñu ci julli di ci joxe seen jaamu Yàlla. Su julli gi jëlee ba noppi nag, ñu fexe ba di mën a jàngal nit ñi, ndax jàkka ab jàngukaay la. Jàkka jàngukaay la. Niñ fiy jullee, nañu fexe ba di jariñ nit ñi seen wàllu diine. Ku bëgg a jàng, boo ñëwee jàkka ji fekk ku la jàngal. Ku am lu lënt ci sa diine, boo ñëwee jàkka ji gis ku la ko leeral. Loolu ci taxawaayu jàkka la bokk. Buñ ko yemal rek ci buñ jullee ba noppi tëj dem, waaye nañ fexe ba wut fi ñu ay jàngukaay ba ci mag ñi, moo xam ay góor lañu wala ay jigéen lañ, nga xam ne ay mag lañ sax, ñu fexe ba wutal leen ñu mën a jànge ba xam ci seen diine li mënta ñàkk. Ndax jàng léegi yomb na, du caagin dañuy jël ay aliwo wala ay téere, waaye diggante bu gàtt mën nañ cee jàngal nit ñi, ñu mën cee xam li mënta ñàkk seen diine. Jàng fatiha, jàng ay lim ci ay saar, ñu mën a xam farata julli, xam nu ñuy jàppee, nu ñuy sangoo farata, ku war a tiim nu muy tiime. Loolu mën na koo jàng nit ki ci ay wolof rek, ak jëf mu def, jëf ci kanamam mu gis, mu mën ko te du sonn. Loolu ci taxawaay jàkka la bokk. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel ci jàkka yi bu baax a baax, ndax am nañ solo loolu. Kon loolu rek dañ ko doon tënk ci jàkka ji. Ba ci mujj rek mooy ñu fexe ba jàkka bu ñu ko tabaxee tamit ñu fexe ba ñoŋal ko, ndax day aajo lu koy dundal.
Niñ ko war a dundalee ci su noddu jotee ñu nodd, mbooloo mi ñëw julli si. Am na tamit geneen wàll goo xam ne wàllu dundal la, muy dafay aajowoo luñ fay lal, di aajowoo ñu koy toppatoo, di aajowoo ñu koy setal, di aajowoo ndox, di aajowoo courant, di aajowoo tamit koo xam ne moo koy yor tëji ko tijji, di aajowoo koo xam ne day nodd, te yooyu yëpp dafay féete ci jàkka ji. Ñu bàyyi xel tamit ne loolu tamit ci liggéeyu jàkka ji la bokk. Ñu taxaw yooyu ba nga xam ne loolu du am benn sooxe, du am benn gàllankoor. Te loolu mooy ñu soññ ñi nga xam ne Yàlla may na leen rek ci alal, may na leen man-man, ñu xam ne jàkka ji yemul rek ci tabax ba mu àgg, waaye bu àggee tamit nag lay fexe ba jàkka ji mën a wéy tamit, loolu dara ëpp ko solo, dara ëpp ko solo ci liggéey bi. Kon ñu gën a farluwaat ci wàll googu, fexe ba lépp lu jàkka ji laaj ci yeesal, laaj ko ci aw doxin, ñu fexe ba loolu ñu taxaw ko ni mu waree. Kon yaakaar naa mën si naa tënk noonu rek, Cheikh bi.
Yow mi seetaan seen bi sa abonné goo, dañ lay ñaan nga abonné wu. Ngir nga abonné wu yomb na, da ngay bës s'abonné bi, bës cloche bi, lépp yomb. Bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyikoo.
بما يفوق زنهم.